On va parler de la politique te parce que xam ngeen ni fu mu toll nii moom, le déclin économique accompagné du déclin de moral ou bien de maanaam loo xam ne fu mu toll nii suñu mbokk politiciens yi, kenn xamatul fi ñuy teg suñu tànk. Moo xam muy Ousmane Sonko, Macky Sall, Barthélémy Dias ak kii di Khalifa Sall, ak fu mu munti doon, fu mu toll nii moom kenn xamatul ñoom ñëpp fu ñuy teg seen tànk, parce que fu mu toll nii xam naa ne leen rek moo leen yitteel. Mooy maanaam lu xam ne mooy du fa seen poste. Nawet baa ngi ñëw, waxuñu si. Waaye fu mu toll nii leen rek mooy ku nekk na ngay amee maanaam poste bu nga toog, wala danga ban position ngay nekk bu nekk di député Assemblée nationale. Dafa mel ni ñoom ñëpp fàtt nañ askan fu mu toll nii. Waaye tamit bu ñu demee tamit ba fu mu toll nii, ñu waroon jiite ñooy toog di saagaanteeg wala di xasante si kii si télévision yi. Ñu su mel ni Ousmane Sonko koroog gis nañ ko moo génne ay kàddu yu ñaaw bu toogee naan diw di ay fenn ak fenn ak yooyu noonu. Est-ce que ci kilifa war na ko wax? Du moom kese, ñoom ñëpp a yem nag.
Sa laaj bi da nga koo tontu si biir laaj bi. Non, c'est vrai, parce que gis nga, ñun ñu ngi bëgg a damm, ñu ngi bëgg a taay.
Wallaay.
Gis nga ñii, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak yeneen ba Déthié Fall, xam nga ñoom lañ wax ne ñoo joué film bi, ba ñu tas leen sa direction générale, ba li nga xam ne mooy jëm si wàllu élection yi. Léegi mais problème bi, Mamadou, duwul problème mu législatif, duwul dépôt wala mandataire wala boog nangam nangam. Gis nga li ñu war a wax waxuñu ko, te wax nga ko say biiri wax, mooy askan wi ñorul leen. Buñ bëggee dégg-dëgg mooy loolu, askan wi ñorul leen. Te fi ñu jëm nii mooy seen yeew bi tas na. Te li ma lay wax nii xam naa si lu wóor, te buñ demee ba si kanam da nga xam ne li ma la wax dëgg la, parce que kenn si ñoom défendre tul Sénégalais yi sa parce ni ñu ko tuddee di sa yëfi bopp.
Sa yëfi bopp rek affaire.
Donc si nga nekk mbirum internet la moo xam ne mu nekk seen biir, ñu bëgg ko régler ñoom mu neen. Kenn ku ne la nga say gagné sa bopp la, mais du askan wi moo la tax a jóg. Parce que bu la askan wi taxoon a jóg, nawet baa ngi di ñëw, ceeb baa ngi nii, dund bi seer na foo xam ne nii kenn mënatu koo jënd, jigéen ñi mënatuñoo dem marché, ah. Baykat yi ñu ngi bëgg a dee, ndox, courant kenn mënatu ko fay si réew mi. Yooyu yëpp ñu ne ko fi ñukk di wax affaire ay parrain ak ay déposement ak ay liste baak dugg na fële wala karang-karang. Dama ne askan wi am leen fayda ak fulla, bu kenn dem wate ji. Loolu maa ko déclaré.
Loolu day ëpp nag de.
Non, c'est vrai.
Bu dee
parce que ñii, Mamadou, dañu tàngal sama xol. Non, c'est vrai, non, dëgg la, dañu tàngal sama xol. Te ñu tàngalee sama xol nañ tàngalee xolu askan wi yëpp. Mooy yeewi sama mag daf ma laan wax ne ma Habib, mu ne ma fas wala romb xel wa neex, ma ne mu ne ma ah, mu ne ma ba mu jógee yàggul.
Dëgg la.
Dégg wax bi de. Yeewu dañ commencé ne bëreet, yëf ya neex lool, saf suukar, saf jumbo, am ay kaani pàccal ak yu ñoom limon. Comprendre nañ léegi ne booba xel wa neex na lool, ñu dem ba mu yàgg léegi ñu xam ne lii mbirum réalité politique mu leen bëgg a dab la ñu door a xam nag ne lan mooy politique. Gis nga Ousmane Sonko, barki alxuraan bi ma ko dégloo ba dégluwaat ko laa xam ne réalité politique mu ngi ko commencé xam.
Maanaam piqûre bi dugg na ko.
Piqûre bi dugg na ko, xam na ne ñi fi nekkoon duñ ay cuune. Te fii wax ne leen nañ rangale ñoom ñëpp du leen bal. Sa dèjà moom demagul fenn, muy commencé au lâche. Comprendre?
Dëgg la.
Kon nag na askan wi am fulla ak fayda, xool li ñu def bu baax. Koo fi wotel député boo fi wotel boppam la fi nekkal, mais nekkul askan wi. Parce que la preuve mooy lii.
Dëgg la.
Khalifa Sall di njuuj njaaj ak Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, moom sax nekk foon mu nga Ziguinchor dèjà. Ne yëguma ko woon, bi ma ko yëgee donc dama oo Barthélémy Dias di ko wax ne ko amula diw, da nga war a génne diw wala nangam nangam, ba ñu parte juróom-ñaari liste candidat yi. Pourquoi? Mel ni ñoom mosuñu jàng politique wala boo xamuñ dara si réew mi.
Nga yëkkati micro bi tuuti rek, nga yëkkati micro bi tuuti.
Ah, kon dama wax ne ñi ñuy bëgg a jiite si ay tuune lañu. Kon nañ leen bëree na leen seet ñeneen. Sénégal nag Yàlla nattoon na ko ba amagul ku koy génne si pax mi. Mais xëy nañ làmb, bu ñu làmbee xëy nañ mos a daj.
Xaa ñu wut ku mel ni yow rek.
C'est vrai, man fu ne nii gars yi dañuy ma leen tane. Bu ma tajee si assemblée bi ma toj réew mi.
Ah, waaw, Barke sëñ bi, sëñ Habib moom.
Wax ji mooy loolu.
Benn yow xam naa ne nga voté sëñ Habib.
Sëñ Habib naa ko votel kay, parce que ku ràcc jëmale sa kanam moom mu dël.
Waaw.
Damay xalaat bu dem ba ci biir def ni ñëpp di def, moom tamit def moom def njëriñu poosam daal. Waaw, parce que politiciens yi yenn saa yi ñëpp bu ñu toogee ni sëñ Habib waxee la ñuy waxee. Ñëpp dañu naan su ma yoree ñi fi nekk maa leen tane. Su ma joxee ñi fi nekk maa leen gën a mën.
Waaw.
Te bu ñu ko joxee doxalinu ña nga xam ne ñoo fi nekkoon, nañ leen doxalee noonu la ñuy xel di doxalee.
Mu doy waar.
Waaw, muy di doy waar.
Sama candidat bi dama koy rocci Comme que ki ma waroon a soutenir si wasaare, donc moo ma sànni xalab ni Non, c'est vrai, non, dëgg la.
fi mu nekk nii. Non, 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 sànniwu ma. Non, sànniwu ma xarab.
Non, tay moom da lay sànni rek xeer.
Non, c'est vrai.
Non, tay moom benn mayoo dara.
Ba nga duggee ne si émission ba léegi nag gis naa ne dafa wata taxase benn boor.
Ah.
Non, boo nekkoon
wax ak yow loo wax mu.
Mu ne gongo, lu sëñ bi wax mu ne non, c'est faux.
Parce que sëñ bi des fois da ngay
Léegi non, garaaw, amul solo.
Non, non, de
Léegi yéen ñaari la.
Non, du question ñaar,
Déedéet, déedéet, man sëñ Abibou, tey bu fekkoon dama am fu may far, ci sa côté laay far, mais mais
Non, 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 dama duggee émission ba léegi da nga toj émission bi. Yaa ko rajaxe, waaw.
Non, bu fekkoon dama am fu may far, ci côté seen laay far, xaw ma ci sa côté laay far.
Ah, c'est vrai, voilà, effectivement, loolu mooy dëgg.
Mais ma far ci côté seen, mais xam nga rek yenn saay sëñ Abibou da ngay xaw a génn tuuti ci li nga xamante ne nii moom la nit ñi di xaar ci yow daal. Maanaam tey yow sëñ Abibou, xam nga politiciens yi bu baax, yow yaa ngi seetaan politiciens yi. Ni politiciens yi di waxee tey noonu nga waxee man loolu. Tey bu sëñ Abibou nekkoon candidat duma ko votel, naa la votel, dëgg la, mais damay xalaat votel la nga dem ba ci yàgg nga def ni ñuy def ñoom tamit, di damm di dugal sa poche ba pare di naan askan bi fii la xar yi jaar ak nag yi fi la jaar, parce que loolu lañ fiy gis, loolu lañ tàmm ci ñoom, loolu kanam yooyu lañ tàmm ci li nga xamante ne ñoo di politiciens.
Conseil ba may jox la wala boog bu ma ko defee bon kii xarab ma def ko.
En tout cas mu doon loo xam ne en tout cas mu doon loo xam ne lu am solo la, parce que fu mu toll nii, waxoon naa ko sànq, le décret économique accompagné d'un décret moral, parce que fu mu toll nii moom Sénégal kenn xamatul kii kan mooy kan. Bu ñu yaakaaree Sonko moo baax, ndekk Sonko moo gën a yées ñëpp. Bu ñu yaakaaree kii di président Macky Sall moo baax, ndekk président Macky Sall moom tuit moo gën a yées ñëpp. En tout cas Sénégal kenn xamul fu mu toll nii, parce que bu ñu nee bay fàtte nii di population bi xamul ñoom fu ñu àgg nii. Tey jii Sonko bu nee toog naan maay leader wala Macky Sall toog naan maay président, xamuñ ne ñii di askan bi ñoo leen teg foofu ñu teg. Te askan bi fu mu toll nii, waxoon naa ko sànq, ñoo ngi dem si nawet. Fàtt nañ sax instant nii quoi, Kër Massar à chaque fois nawet bu ñëwee ñu sonn. Waa Dakar waa à chaque fois tamit nawet bu ñëwee
Non, sama mbokki baykat yi nga xam ne amaguñ jiwu nag, man maa ngi nii amaguma jiwu. Te war na maa am jiwu ma bay ci tool. Wax dëgg Yàlla, séddale guñ jiw yi, dañuy xaar ba Yàlla ji taw ñu door séddale jiw.
problème yëpp Wallaay.
Man ngaa xooli jiw bi tànn ko dem fekk Yàlla ji taw nga ko ji. Tey lay baax.
En tout cas war ngeen ñu dimbali, ngeen may ñu jàmm bu baax a baax, yéen homme politique yi nag. Ngeen baal ma nag, parce que fu mu toll nii moom sonn nañ ci yéen bopp, te yéen ñëpp seen bopp ngeen fi nekkal.
Dëgg.
Yéen ñëpp nag, amul kii amul kaa, yéen ñëpp seen bopp ngeen fi nekkal.
Fàtte askan bi ci xiif Beeg aussi li nga xamante ni tàngaay bi dafa dugg, courant bi dekkee ci xuy kamaj de demaguñu fenn.
fàtte askan bi.
Loolu aussi dañuy jàppale politiciens yi, nañ jàppale nit ñi da bàyyi li nga xamante ni loolu la ñuy damm di féetale seen
Non, jaytu ñuy jàppale, nañu may jàmm rek.
Nañu waa kay, nañu may jàmm te ñu may ñu loo xamante ni daal nañ am suñu liberté bopp, bàyyi courant bi di dox ci tàngaay bi, ñu jàppale askan bi ci lekk beeg naan wi. Sëñ Abibu li mu wax aussi, ñu jox béykat yi si li nga xamante ni moo di dund bi. Waa Kër Massar aussi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni bu Yàlla si xiinee wala ñu ne nawet dugg si na sax, yaakaar naa ne seen fit yi dootul toog, ndax bu ñu gisee mbir mi xiin dañuy tiit tiitaay boo xamante ni ñoom ñu ngi xalaat fan la ñuy toog, fan lañ seen njaboot yi toog, wala fan la ñuy toggee pour jox seen njaboot yi, ndax seen kër yi yëpp ay am ndox. Loolu aussi dañ ciy bàyyi xel.
Et puis seen Macky Sall dina génn nañ ka génn na 43 milliards. Dafa ndànk ma wax la rek.
Man
Xaaral ma ñëw rek. Dafa ndànk rek.
Maa ngay
pour maanaam ne da koy dimbale ñi nga xam ne mooy borom kër yi, ñu ne jaarale ko ci bourse familiale bi. Dama ne président, bu fekkee foofu nga ko teg dina ñaaw lool. Parce que am na koo xam ne ci biir bourse familiale bi mu ngi ci, moo tane ki ci nekkut. Loolu nag président jar na lool nga dugal say mbir ay nit ñu dem def enquête. Loolu c'est très important, ndax nee nañu kenn ku ne dana am 80 000 te veille Tabaski lañ ko séddale. Am na koo xam ne lam yor fuuf moo ëpp doole fuuf ki nekkul ci biir bourse bi.
Dëgg la.
Te moom mën na boppam, te ki nekkul ci biir bourse bi binduñu ko sa mënul boppam. Te mbirum bourse mi fa parloo lañ sa defee bañ koy dugal, bañ koy tànn. Yaa ma neex si sama partisan nga, sama nit nga, yow bokk ak man, danga may xeex, moo tax du ma la ci dugal. Ma foog ne nag bourse ba familiale bu ñu koy tànn dañuy xool ñi amul doole ñu dugal leen si, dimbali leen. Waaye fekk ko am doole ba ne guut nga ne ko dama la ciy dugal, dama ne du dëgg. Président, yebalal ay nit ñu def enquête ci mbirum bourse familiale bi. Li may wax xam naa ko ndax maa nga dëkk sa àll ba. Kon loolu laa doon wax de.
Mu doon loo xam ne am solo. Bu ñu paree si politiciens yi tamit, dañuy jàll rapidement rek si ñi société bi, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, parce que tey bu ñu xoolee tey.